وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب.
Sëñ Mat Lamin mu ne al Cheikh Muhammad Ibnu Habibi Rahman moom sax daan na def fu mu masaa dégg turu Sëriñ Tuubaa rek day gësam bopp bi, daal di ne cey kooku de mooy waaja, daal di ne moom de saa yu ma ko nemmikoo rek fekk ko sama kanam mu mel ne aw xur wala sax ay xur. Maanaam li mu bëgg a wax mooy saa yu ko nemmikoo rek wala mu gëstu am mbiram rek dina ko fekk ci maqaama moo xam ne maqaama mu jafee xam la. Sëñ Mat Lamin mu ne am na it kenn ku bokk ci alawiyu ni ñu di ko wax Muhammad Abdurahman Ibnu Salik Ibnu Baba. Kooku mas na maa wax ne ma Muhammadul Amin mi nga xam ne mooy doomi Ahmadu Ibnu Badd di ab xalifaam nee na ko Sëriñ Tuubaa de ak welaayam da ko wëraleeg ay firnde yu wóor yoo xam ne ñépp a ci teg seen bët, amul kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne yaa ngi natable ci welaay ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhum. Sëriñ Mat Lamin nee na Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali al Yaqubi ñu gën koo xam ci Muhammad Touba ngir li mu taxoo woon ak Sëriñ Touba, dëkkoon ak moom jamono yi may nekk Touba, daan ko jàngale xasida ak yu ni mel. Nee na Muhammad moomu nettali na ko ne am na bis muy siyaare ji ay nijaayam. Nee na ba mu demee mu fekk fa ki nga xam ne kenn la woon ci jamonoom, di ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, di ku bëgg Sëriñ Touba lool, muy Muhammad Fall Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Aqil. Kooku mooy ki Mauritanien yi di woowee Babbaha. Muhammad Touba nee na bi mu gisee Babbaha moomu, Babbaha da ko yóbbante ci Sëriñ Touba ne ko soo demee na nga ma nuyul sëriñ bi bu baax te nga siyaaral ma ko, te nga ne ko na ma may yéreem boo xam ne sol na ko ci yaramam ngir ma barkeeloo ko. Muhammad Touba nee na bi ma ñëwee ba wax Sëriñ Touba loolu ma Babbaha yóbbante, Sëriñ Touba da caa bég lool, daal di summi turki boppam bi mu jiitaloon jox ma ko ne ma gaawal dem jox ko ko. Muhammad Touba nee na ma daal di gaaw dellu ca Babbaha moomu jox ko mbubb mi ma Sëriñ Touba joxoon ngir ma jox ko ko mu barkeeloo ko. Nee na bi mu ko ko joxee Babbaha bég na ca mbégte moo xam ne foo ko takk weesu na ko, daal di tàmbalee jël yére bi di ko fóon, di ko raay ci yaramam, di ko teg ci kanamam ngir barkeelu ci. Waaye bi nit ñi déggee xibaar boobu ak ni mu demee, ñëpp dañoo daal di ñëw rek wut si ko di ko ñaan ci barkeelu boobu ko Sëriñ Touba jox, ñii di ko ko àbbu ngir bëggoon cee barkeelu. Ba mujj nag jox-joxalante boobu ñu doon àbbante yére bi mujj mbubb mi réer ba xamatuñ ci yan loxo la mujj. Muhammad Touba nee na bi loolu amee Babbaha dama woowaat yónni ma ci Sëriñ Touba ne ma waxal ma sëriñ bi ne ko barkeelu ba ma joxoon de nit ñi ñoo ma ko doon àbb di ci barkeelu ba mujj mu réer ci seeni loxo, ma bëggoon rek mu mayaat ma beneen barkeelu. Muhammad Touba nee na bi ma ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi da caa amal mbégte lool sax, daal di may joxaat beneen barkeelu ne ma yët ko ko. Ba ma ko joxee it moom mu sant ca lool, sant ma ci lool tamit, tagg Sëriñ Touba tagg yu yéeme ak di kaf ak man naan ma yow de dangay taalibe Sëriñ Touba rek moo tax mënuma laa wax dara, ndekkoon dinaa la wax dara. Daal ne ma ndax fi mu ne tawféex gi nga am ci doon taalibe Sëriñ Touba dama la cee fiire. Sëñ Mat Lamin nee na ba tey ku ñuy wax Cheikh Ahmad Yura Muhammad di doom ci Babbaha moomu nee na dafa am ku ko mas di yedd ci li muy siyaare ji Sëñ Touba ci néew gu mu néew. Nee na biñ ko dee yedd Ahmad ne leen loolu de li ko waral mooy man de bu ma sañoon su ma jugee ngir siyaare ji Sëriñ Touba rek sama xol bii dara ci àdduna dootu ci nekk. Loolu moo tax mu far rek toog benn yoon di ko siyaare ci sama xol, ndax bëggumaa dem ci sëriñ bi fekk ci sama xol daray àdduna ngi ci. Loolu rek moo tax siyaare gi ma koy siyaare néew. Loolu nag di pëseef bu yéeme te rëy lool. Mu ne nag giir googu Ahmadu moomu bokk ñu fonkoon Sëriñ Touba lañ te jàpp ko lool. Waaye ka ci gënoon a takkook Sëriñ Touba te gënoon a rafet ay seede ci moom mooy ku ñuy wax Ahmadu ibnu Abdillah. Kooku moom xaritub Sëriñ Touba benn bakkan la woon. Sëñ Mat Lamin mu ne fekk naa bis boo xam ne sax sëriñ bi da doon jàngalu ak xasida, ñuy jàng ba àgg ci bayit wi Sëriñ Touba di wax naan taqdiimu Ahmad ibni Abdillahi yaarifuhu xayru xabiyin laahi. Bi sëriñ bi déggee bayit woowu rek xelam dem ci xaritam boobu di Ahmadu. Fi saasa rek Sëriñ Touba daal ne nañ ko ko woole, ñu daal di dem wooyi ko. Bi Ahmadu ñëwee ñu nettali ko mbir mi ni mu demee ak ne ko sëriñ bi woowee. Ahmadu bég ca lool, sant ca Yàlla lool ci cër bu rëy bii nga xam ne moom la ko Xaadim Rasul jox. Sëñ Mat Lamin nee na Ahmadu mii nag mi ngi faatoo fii ci Ndakaaru, te moom sëñ Mat Lamin nee na siyaare na bàmmeelam fii ci Dakar.
سأبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين من الله رب الأرض. سأبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين.